Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Marème, damay jéggalu ci la fois passée bi ma fi ñëwee. Ban bëgg daf may neex yow kese ci kër gi nii naaysul te jigéen nga, li yàq sa der dafa yomb. Loolu rekk a waral ma doxalee noonu bi ma xamee ne am nga koy fréquenté ba mu bëgg laa takk. Loolu rekk a tax ma bëggoon a xam fi mu dëkk pour waxtaan ak moom. Mais bu fekkee ne am na ay ñool ñool ba nga jàppal ma ci dara, dama lay ñaan nga jéggal ma.
Waaw, baax na, jéggal naa la parce que ndax man sama xarit nga te man yow rek laa am.
Aram, bi lay tons di la dugal ci biir gaale bi, lan la la wax?
Tons dañoo tase fii, muy ma nañ dem ma yóbbu la suñuy kër nga nekk fa.
Day fen.
Fen?
Day fen si sama nijaay la, day fen. Kër gi moomuñu ko, dañ fee luye rek, dafee luye ñu luye fi.
Yéen nag neexul ba neexul, mais paa bi bañ ngeen ko de, seen nijaay mais da ngeen ko soxoree de.
Wuy ma Aram, xool ma, ubbil sa nopp yi laa la wax, nga déglu ma bu baax. Li may wax daf mu da sérieux laa lay wax nii. Li may wax ak yow nii waxtaan wu sérieux la. Kër gi moomuñu ko, borom kër gi dañoo aaloon kër gi.
Ah.
Jóge na voyage, nee na dafa soxla kër gi. Léegi nag la problème a nekk mooy ñun Yàlla dimbale ñun kenn duñu toroxal. Am nañu néeg ñun, aal nañ ñu pantere boo xamante ne maag Sall doo nga fa mën a ne. Léegi nag yow li ma lay conseil mooy nijaay gëj nga koo gis, moom newatu fi, moom daa gedd kër gi far. Bu fi ñëwee balaa mu fiy ñëw xamat Yàllaa xam. Léegi nag li ma lay conseil mooy jéem a la xool noo jëlee say bagage. Waaw, noo jëlee say bagage nga jéem a xool foo nekk. Incha Allah bu ñu lijjantee, bu ñu amee kër, amul benn problème, dinañ la woo nga gérer comme ni nga ko doon gérer waat. Ki nga añ bi tax dañ koo dëbalee.
Mais doo leen ma bàyyi si kër gi de, da ngeen ma yóbbaale.
Ku la yóbbu?
Wutal ma fu ma nekk.
Aram duul neexu la waxal yow it. Yow dañ laa faroon indi la fi bu jeexal sama xol bi waaye duñ ñu génne ba pare, ah, disparaître ñu ba pare nga nekk fii dina am ay bu patati patata.
Man xam naa ne bandi ngeen, ay caga ngeen, waaye baax ngeen tuuti.
Doo leen ma fi bàyyi.
Yow sama caga, yow suñu caga doo koo gis.
Di ngeen ma wutal fu ma nekk.
Yow dama laa mën a tëddee. Yow tëddee naa la. Bi nga nekk diir bi nga nekk ci kër gi ba léegi tëddee naa la.
Ay caga ngeen ay dëmm.
Ay dama lay laaj tëdd dama laa tëddee yow.
Waaye dinaa leen topp de.
Mais tëddee naa la. Yow dama laa tëddee ba nga xam ne suñu caga suñu caga lu fi guddal lu fi gàttal man du ma sa morom. Xam nga lan la kër gi ngoon jëlal say bagage nga génn ndey kër gi lu leer laa la wax.
Yéen da ngeen wutal fu ma nekk.
Ak paam neexoowuñu quoi, ni may xoolee moo ma neexul. Toll ni fu ma nekk daal laay jéem a lijjanti.
Foo nekk yow? Kër gaa ngi nii ni yàmbalang, kenn new fi, man dong maa fi ne. Su jikko ji bàyyi ko nga ñëw.
Non, yooyu nee naa la jeex na, yooyu jeex na yow.
Est-ce que wóor na?
Billaay jeex na, jeex na.
Waaw baax na, man dong maa fi nekk.
Loolu amul problème.
Néeg baa ngi nii kenn nekku fa, ñëwal nga nekk fi.
Léegi After da nga may expliquer gaale saawaay.
Ah. Waaw dinaa la ko expliquer.
Ma dem fa.
Waaw amul benn problème.
Coow jibul mettiwul. Xoolal bàyyil ma dem jëli sama saak, maa ngi ñëw.
Waaw baax na, dama jëli ko.
Dégg nga.
Nag am naa client bu ma dul yekkale ba faw.
Exactement. Ah ba Aram. Aram waaw day génn kër gi. Nga ni day génn kër gi. Nee naa ko tey préparer say bagage da ngay génn kër gi. Mais est-ce que yaa ngi xalaat yow? Yow Aram bu génnee kër gi ñun kan moo ñu toggal ñun? Kan mooy dem marché? Xanaa neew ma yow yaay togg. Yow est-ce que yaa ngi réfléchir? Stratégie la. Yow fan yii nekkoo ci projet mariage. Yow bëggoo suba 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 Mariétou sëy si. Waaye léegi yow Mariétou bu sëy see fan lay dugg ba néeg? Léegi ñaari néeg a fi ne. Benn bi maa yow ñoo ciy fanaan, benn bi Aram moo ciy fanaan. Léegi du ñu génne Aram, nga waajal benn néeg bi mu newoon, nga peinture commencé def say entretien nànk-nànk, nga xamante ne nii lépp day yem. Mariétou bu ñëwee rek day dugg néegam.
Quelle très bonne idée. Ah, très bonne idée, très bonne idée.
Ta nijaay gis nga ko fee gis moom moo ñu sonaloon ci wàllu lekk geeg añ geeg yooyu. Nan def comme nin ko daan def, ku nekk xam ni sa nooy tojee sa bopp jinax.
Très bonne idée, très bonne idée. Ñàkk a xam wax nga dëgg. Man maa ngi ci mariage, wax nga dëgg.
Da ngay laaj.
Maa ngi ci mariage kon wax nga dëgg. Léegi lu mu wax?
Naa ma ay dëmm ngeen patati patata génn ma kër gi patati patata day génn gàlle bi. Loolu laa lay waajal. Stratégie.
Anamu?
Mu ngi ci biir.
Day nday génn kër gi.
Avec plaisir.
Ba ko foofu. Voilà, bàyyi ma dugg ci biir sax wax ak moom mu génn.
Eh wuy ma jaru ko li may wax ak moom bu ma yàqal xamante ne maa moom ma génn ñëw.
Sonn na torop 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 te dañoo parier woon ñoom ñaar.
Sama nijaay moom mbaa xam nga ne noppalu na ci sëy bi. Sama nijaay dootul wax ci sëy bi instant bi moom pare na ci sëy bi.
Ah.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme sa nijaay moom moo dem ba génn responsabilité bi si sëy bi ak wax ju bëri ji mu si doon amee, sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Paa bi ni mu ŋaangee woon sëy bi sëy bi sëy bi sëy bi waaye sant waay.
Ku gën a garaaw paa bi moo fi ne.
Nga ni?
Sama mag Biraa la tudd.
Sa mag?
Sama mag. Paa bi moom man leer na ma ne dégagé wu na ci sëy bi, loolu moom lu ma leer la. Mais gis nga kii fi nekk, xam nga mosuñu cee waxtaan parce que nekk fi woon. Loxo bi day doxantu ay quinze rey la, mën na laa rey fii nga toog sur le sang te dara du ko ci fekk. Prison la jóge génn na. Fi mu ne nag nee na naa ko tegtal seen kër mu ñëw fi. Dama ne ko nag duma ko wax, duma ko wax pour mu ñëw fi ndax day sàcc. Te sama nijaay moom xam naa ne moom génn na ko ci sëy ba mu set, te bis bu duggee ci sëy bi moom dootuñu sëy ba faw. Loolu moom lu ma leer la.
Est-ce que xam nga leen Mariétou, yow suñu sëy bi ku nu ko nar a yàkkal maa yow jaral na ma tay la sama bakkan. Amul mbindeef bu ko mën a yàq si kaw suuf. Paa bi lañ doon wax dégagé na responsabilité am si sëy bi. Nga ni sa dafa am sa benn mag boo déggoo li ma la wax. Suñu sëy bi laa la wax bañu ma si ñàkk sama bakkan. Jaral na ma fayit guddeeg bëccëg suba ngoon. Xanaa moom daa dof. Comprendre yow Mariétou.
Xanaa déggoo li ma la wax, kii génn prison amagul 3 jours ci rey nit. Jaral na la sa bakkan te ngaa bañ a dugg ci yooyu.
Mariétou Man dama laa nëbb sama bopp, wallahi dama laa nëbb sama bopp. Mareetu, kooku ngay wax, maa ko gën a sadik pour inquiété wu. Maa ko gën a sadik, maa ko gën a wuyu. Ma ne la woon wuyu bandey.
Te man.
Bëgguma nag nga jox ko sama numéro, moom aussi bu mu am sama numéro.
Mais loolu nu mu mën a nekkee?
Laa ko soxla ci benn lieu, maa ngi moom ñu toog. Mën nga ko wala mënoo ko?
Ah waaw, sama njariñ la rek, sama arrangement la tamit. Ok, dinaa fexe ngeen daje Hall de Lion samedi soir.
Wanuma la ko ndax dama laa bëgg. Nit boo ko bëggee, bu ko wan say capacité ak say ñàngaay ak sa dëgër fit. Bu ma taxawee kooku, bu ma nee ko bul wax, bul wax, du wax. Mareetu nag, damaa def garde armée. Mareetu, man dem naa Bango. Xam nga lan moo ma jëlee Bango? Commandant bi dafa maa mbéj, ma mbéj ko, ñu tëj ma prison Bango un mois ferme, un mois lekkuma naanu ma. Sama ngor lay dundee. Mbiskit lan lay jox, benn mbiskit ak ndox tuuti. Déggoo ma de, ñu génn mu wax ma wax da def naa ceinture noire. Kooku ma ni la Mareetu, pour inquiété wu, maa ko gën a wuyu, maa ko gën a mbandi. Bu ma waxee du wax. Kooku bu dee moom mooy des ci sëy bi, moo koy ñàkk a bañ a non day am na ñëw ba jàkkaarloo man nga xam ba xam wuy.
Te ngaa bañ a dugg ci kooku.
Wuy ma, mi ngi fi.
Mi ngi fi. Nee na naa ko tegtal te man duma ko tegtal.
Tooñ nga ma.
Ah.
Tooñ nga ma.
Xam naa ko de te xamoo ko. Baax na.
Def nga lu ma metti nag. Mareetu, musoo maa tooñ waaye tey tooñ nga ma. Mareetu, wuy ma, tegtal amu yaa ngi numéro téléphone am. Maa ngi wax ba sama xol bi di jeex sax.
Yoruma numéro.
Anamu?
Yoruma numéro.
Anamu, fan la ne nii?
Kii ko xaw ma fu mu nekk, kooku kay man kooku bant bu gudd laa koy
Wuy ma, bu ma tooñ, wax ma fan la ne.
Xaw ma fu mu nekk, waaye léegi nañ bàyyi wax jooju. Nañ bàyyi wax jooju, yaa ngi wax ba sa tension bi di jóg yow tamit nag.
Sama tension baa ngi jóg waaye kii xanaa daa dof.
Waaw, bàyyi loolu, bàyyi wax ji. Kooku man xam naa ko, xamoo ko. Kooku lu ma la wax ci moom takk ko téere, rey la ak naan ndox la yemale.
Rey kan?
Suñu sëy moom, man moom bu ci desee moom, man jàpp naa ne sëy bi dootul am te dama laa bëgg.
Ndax moom, ndax moom. Dama si waxaat.
Waaw, léegi loolu lépp jeex na, amul problème, nañ ko gérer, dégg nga.
Fexeel ba ma gis ko.
Man duma ko fi tegtal, xalaatuma ko, loxo bi day dem, déggoo li ma la wax, dafiy ñëw. Ah yow tamit.
Boo ma ko tegtalul tamit wala boo ma ko wanul day yàgg, waaye suñu ñeenti bët yi dina daje, te suñu ñeenti bët yi bu dajee dina xam ne dëgg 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 non saala la ko du ma wax sax.
Engagé nga ko de.
Am garaaw, nan bàyyi mu sedd ba ma gisante moom.
Waaw, baax na, nañ bàyyi mu sedd. Waa kañ la ñuy dem resto reeri?
Affaire ndeer yooyu ay resto.
Ah.
Bàyyi yëfi ndeer yooyu, ay resto yooyu noonu, yooyu dafa xew yi. Man xam nga la mooy lan moo ma metti Sénégal, couple bu ndemul resto rek day mel ni ñoom couple ñu. Ay resto yooyu noonu am na lu ko gën 100 000 yoon. Yow paas bi ngay paas di dem resto, xool distance boobu, 1000 dem 1000 ñëw, nga dem consommer ay 5000 et quelque, doo ko teg fii ñu am suñu benn ganaar bu baax, def suñu ñarum sow bu toog, ah def wala ñu def suñu lin bu toog, wala ataay bisaab bu toog, ñu toog waxtaan. Yow li nga mën a œuvrer sa kër yaag sa yaag ki nga bëgganteel mënoo ko yow te dinañ dem réseau ñuy wax wax ju neex ba pare ak ma bëgg laa foon, est-ce que dinañ ko fa mën a am?
Bañ a kaa.
Réseaux sociaux yi.
Xanaa bëggoo ma?
Ma ne man Wuy ma, bala moo gën a neex ñu wéet ci miir néeg bi, may wax di la tàpp, ngay wax di ma tàpp.
Xanaa bëggoo ma laa. Man damaa bëgg a dem resto.
Insisté nga.
Doo ma yóbbu sax ñu dem, yow tamit nag waxtaan yaa toog.
Comme noonu nga ko gisee. Parfait fait.
Man daal resto laa bëgg a dem.
Léegi kañ? Jàppal.
Kañ la ñuy dem?
Yaa yow sa cëgguruguy jàppal.
Ah.
Noo ko bëggee ak foo ko bëggee. Dafa lu la neex.
Dera, yow Dera, foo jëlee cere ji? Ah ah waaw waaw, waxuma loolu. Dera, xam nga yow, ah cere ji xajam na de.
Cere càq la.
Waaw, waxuma loolu. Yow damay maye sama jarbaat, dégg nga?
Da ngay takk?
Eh déet Dera, takkuma. Damay maye sama jarbaat. Dama bëggoon nga toog togal ma.
TikTok, TikTok.
TikTok, waaw, voilà, dégg nga, parce que yow dégg naa ñu ni TikTok bi ah siiw nga ci.
Dégg ndax yow dégg naa Wally Seck day seetaan sa TikTok.
Dogguma la sax, président barki démb mu ngi may woo. Xam naa Marème nañ ko tuddee ti doom Marème, ku am sa doom tuddee Marème. Xam naa daa bëgg ma tiktokal ko ko. Bul jaaxle côté boobu. Acca.
Ah waa baax na, naa ko gëmee noonu nga ko waxee, ndax yow moom gëm naa ni say wax moom xam naa ni. Léegi nag damaa bëgg nga tiktokal ma mariage bi, dégg nga?
Waaw. Sa mariage.
Deera, man marié wu ma.
Ah.
Sama jarbaat laa maye.
Nga lambukat xam boo nee mariage damay foog ne yaay mariage.
Dégg nga?
Mariage boobu, waaw.
Waaw, léegi nag li ma bëgg mooy nga tiktokal ma.
Waaw.
Dégg nga, defal ma lu neex, parce que sama jarbaat bi dafa nekk sama jarbaat boo nga xam dama koo fonk. Dégg nga, moom la ak Saala.
Sala menn mi.
At ko yow xam nga Saala. Waaw, gis nga.
Loolu dina am toog cus.
Day am lan?
Demal ñëwal.
Waaw, léegi da nga ma koy tiktokal, defal ko, defar ko ba mu neex rek. Dégg nga, na jaar yoon. Dégg nga bu baax.
Waaw.
Ah waaw, yow sama xarit nga.
Comme ni nga ko waxee rek yow, comme que yaa waxal sa bopp, comme que Wally Seck day suivre samay TikTok.
Waaw.
Yow xam nga loolu.
Youssou Ndour sax kay dégg naa mu ngi seetaan say TikTok.
Kon nag il faut ñu dugg fenn.
Waaw, yow ndaanaan nga. Waaw.
Léegi xam man moom bu ma la naree facturer xaalis day metti.
Waaw.
Ndax man samay follower gis nga ko.
Ndeysaan, yow
Ndax du ma la facturer samay nombre follower rek. Loolu xaalis la.
Ndeysaan.
Bu ma nee la am naa 90 000 follower, kon 90 000 nga may fay.
Ah.
Ndax nit ku ne doo ko diviser par 1000 laa koy defee.
Cëm, dëgg la, dëgg la.
Kon nag danga may booy Non, baaxaguma.
Yow da ngaa baax.
Booy fexeel ba ñu flirté. Bu ñu flirté rek, amul problème. Léegi 90 000 yi, 90 du doon 90 000 flirté.
Ngeen flirté.
Benn rek.
Koy flirté luy loolu?
Bàyyi ma def droit au but.
Droit au but.
Waaw.
Luy loolu?
Maanaam man ak boobu ñu fóonante.
Koy fóon?
Mooy seet bi.
Ki may maye moom ngay fóonante?
Boo bëggee bu ma fóonante ak moom bisu laabaan ba, boo la neexee ma ñëw filmer kii bi TikTok laabaan bi.
Waa déet, yow Deera, yow lu la dal?
Dara.
Yow yaa ngi mel ni ko abbi rato naan fóonante.
Ah sama kii rek laa wax de.
Man dama lay fay.
Ok.
TikTokal ma lu neex, dégg nga, mu jaar yoon, parce que Saala laay may sama doom, sama jarbaat.
Sala l'international.
Kon xam nga Saala?
Am naa ko ii Sala maamam moo njëkk a dem guerre.
Kon jàng ya tas na.
Histoire maamu Sala mu wax ci wala.
Histoire maamu Saala yow da nga cee xam dara.
Ba nañ bàyyi mu tegg.
Nañ bàyyi ba beneen yoon ba ñu daje.
Nañ bàyyi.
Dégg nga.
Mais kii bi mariage bi boo annulé, maanaam ci diggante bi bu dee Sala dañ koo takk xalaa yooyu noonu wala mu yoom yooyu noonu daal xam mun na ci am mariage bañ a am.
Yow xoolal. Wuy Ma ay mari takk xalaat, ay annulé mariage, yooyu yëpp waxuma ko. Ñaanal ma jàmm rek yow. Dégg nga, projet la.
Léegi Kii woon.
TikTokal ma. Baal ba jouru mariage ba ci guddi boo ñëwee ma fay la, dégg nga.
Kon mais laabaan bi du ma ko mën a TikTok de.
Yow bul, yow ku la lijjanti looy laabaan Deera?
Ma bëgg assister rek.
Looy assister yow? TikTokal ma lu neex.
Mais waaw, bul jaaxle, bul jaaxle.
Dégg nga. Waaw, voilà.
Naan gérer lool.
Ñëwal kër ga.
Yaa gën a Mais war ngaa takk nag ma TikTokal la de.
Dégg nga. Boo ñëwee- Eh Deera.
Est-ce que kii nga Yaa ngi affiché NG dawal kawoy.
Demal ci kuddu. Eh.
Loolu boo ko defee rek takk xam naa boo affiché.
Eh. Waay yow.
Laa la cere ji.
Baax na, jëlal, jëlal, baax na, jërëjëf.
Cere ji day tax nga takk de. Takkal. Eh, takkal.